Gis ñu nekk au devant de la scène, ñu nekk ci kanam di tontu, di wax, mooy ñi nga xamante ne mën nañu wax ne amuñu woon ay poste de responsabilité yu mag a mag, maanaam direction yi wala nga nekk ministère. Ñi ñuy gis ñuy wax ci kanam jiitu ca bokk na ci Abdou Mbow, député. Est-ce que mënuñu jàpp peut-être ñenn ñi li ñuy tudd affaire li lay jëm ci wàllu reddition wu compte yi moo waral ñenn ñi xaw a ragal daal di tertu ginnaaw ci wax bi?
Waaw, xam nga Macky Sall moom moo tas APR, waaye dinaa ci ñëw. Mais gis nga opposition bi dañoo def erreur bu garaaw boo xam ne ñi ko comprendre moom ñi ngi toog seen ruq, parce que ñoom daf leen di jaaxal ñun erreur bi nan lañ ko mënee def. Erreur bi mu ngi commencé guddi ga Ousmane Sonko wootee këram ne dañ maa complot. Ñu xëy ci suba sa ñëpp fàq wuti fa, jéemu ñoo lijjanti dañ kaa complot, jéemu ñoo lijjanti dara, parce que boobu mere nañ Macky Sall. Ñu topp seen mer moom rek dem dajaloo këram. Ba ci borom kër gi maa ngi koy nuyu, bokkoon nañ ñi demoon ak ñeneen ak ñeneen. Man bi ma leen gisee ci oto bi ñu wër sa waay nii, daana leen doo def ngeen lu ngeen xamul de. Sa waay lewetal kanam bi, ray yaram bi yépp, ne dañ maa complot, dañ maa bëgg a sànk, dañ defoon Karim ak Khalifa. Waa kër Khalifa dégg ko ne wax na dëgg, waa kër Karim dégg ko gàddu seen mer. Ndeke seen mer boobu moo nar a soppali ko gaynde fàdd leen ñoom. Ci biir noonu moom Ousmane Sonko lépp lu mu jàppoon bàyyi na ko. Na leen yuus ba njaaxum bii ma dugg daal naa fexe ba génn ci. Xoolal man candidat ay député ak ay maire yëpp garaawul, même bu liste yi amee problème sax gis mu ne garaawul, am dem campagne leen lépp bëgg a mucc, parce que xamoon na ne benn tànk ma ngi buntu Rëbës, lii tegu sama kaw, comme tegu sa kaw boo amul ndimbalu Yàlla kaso nga jëm. Moom na mucc ci kaso rek, mu utiliser seen force boobu ba ñu taxawal ci diggante bi M2D. M2D ñi ko taxawal président Bougane ci la bokk. Est-ce que du moom moo ko taxawal sax? Cheikh Tidiane Dièye ñëw jiite ko, ñu tudde ko lan? Mouvement aar suñu démocratie.
Il y avait également docteur Babacar Diop.
Voilà, ñoom ñëpp dugg ci biir. Ñu nekk di xeex ba defoon benn mémorandum yóbbul ko sëñ Mountakha, mais yañ ci dugaloon xam nga ne sëñ bi du ca wax. Nit ku dem ci salon bés bañ porter la plainte nga ne sëñ bi na wax ñu arrêté poursuite yooyu, xam nga sëñ bi du ko def. Moo tax seen mémorandum boobu après nga dégg ay gaaruwaale, ñun lañ waxoon def nañ ko, waaye ñii li ñun liñ waxoon kenn respecté wu ko. Xam nga loolu kenn du ko respecté, faaw nga wuy ji. Ousmane utiliser loolu, ñoom it ñu nangu seeni ndaw ñëw. Mere nañ Macky Sall, moo sànq Khalifa, moo sànq Karim, ndaw ñëpp mer, ndawi Khalifa mer, ndawi Karim mer, ñëpp ñëw def benn bouclier booleeg ay ndawam, booleeg ñu génne ay moyens def investir ko ci média yi, victimiser wu média bu ñu laal waa Pastef fa lay xeexal. Loolu yëpp ñu ngi ko def ngir propagande, ngir seen waa ji mucc. Jël ay chroniqueur, créer ay site, dugal fa ay xaalis bu dul jeex, envahir scène politique bi nag. Bu Barth walee dem wuy ji tribunal ñu gunge ko, ku Macky Sall ne cuuc ñooy ànd ak yow, parce que Ousmane Sonko coow na ba mu rëcc na ci premier mandat de dépôt bi, ndax viol bu ñu la ko jiiñee obligatoire nag prison nga jëm. Mais fexe na ba am jurisprudence, gars yi jóg, lu waay wax nag mu dugg ci. Boo saaga Macky Sall sax mu ñëw def conférence de presse ne la Macky Sall la tooñ. Loo mën a def rek yow Macky Sall la tooñ.
Très bien.
Jamono di dem, xam nga di dem. Jamono bi di dem, élection ñëw mu victimiser wu, fexe yenn ba xaw ma ñoo tay lu kale seen liste yépp. Xam nga ne yooyu cuune boobu duñ ko ñoo ko tey, mu victimiser wu dem jiite affaire yi, campagne leen bañ falu. Léegi nag présidentielle rek a des. Bi présidentielle jubee mu xam ne moom nag candidature am dem na en jeu.
Mais quand même ci Lu porté ay fruits hein.
Risqué na. Xaaral.
Ci victimisation boobu lu porté fruit, parce que dem nañ ba xaw a timbo ci Assemblée nationale.
Waaw, déggul ma wax la, bi élection présidentielle yi jubsee, xam na ne sama candidature mu ngi en jeu, mu tayle Barth ak Taxawu Ndakaaru, jiiñ leen ay traître, gën a victimiser wu nag. Ay nitam jug def ci bopp nit ñi ne Barth da trahir waa ji. Khalifa génne concept naa bokk rek, ñu ne kon voilà trahir bi dëgg la. Bougane ba mu ne gisee couleur yi mu xam ne lii dañ ko bëgg a def ñetti parti yi, mu génn ñu diaboliser ko. Élection les kii député yi bi mu ñëwee ñu soxla Bougane, dañoo dem wax ko ne dañ laa soxla. Bougane tamit demaat, ñëpp contre Macky Sall. Ba ñu paree ba Ousmane xam ne nag mbir mi man léegi jekk bokk naa ci ñi gën a jekku, dem prison négocier ak Macky Sall. Ñu dugalee prison mu négocier ak Macky Sall. Macky Sall passe que pouvoir bi tas APR, parce que APR ay 3 ans ñi ngi xeex ak Ousmane Sonko, kër yu ñuy taal, oto yu ñuy toj, nit ñuy yàq seen alal, nit ñuy saaga.
Nga xëy kooku ñu dégg ñu ne yow sa doom dem na ci prison ba di waxtaan ak Bassirou Diomaye Faye.
Très bien.
Man bu ma yoroon carte APR keroog laa koy xotti. Xam ne kii war na ma. Ñu xëy Bassirou créé fi benn jarbaat. Amadou sama jarbaat la, yéen kenn xamul foo xamul fañ jarbaatoo. Problème yooyu ñëw am. Léegi nag nu ñu def ba Pastef du gañe? Pastef réussir nañ loolu yëpp, loolu yëpp réussir nañ ko. Léegi Pastef nan ngay def ba du gañe? Day gañe. Pare def nañ ci bopp nit ñi sëriñ daara yi jaar
Mais léegi ba mu gañee ba noppi, xam nga gañe na fi mu toll nii.
Waaw.
Waaye ñi nga xamante ne tey jii ñoom la ñu nekkoon doon jongante fi mu toll nii, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi banque
Looy wax? Yow def nga sa erreur bu toll nii. Yow kay da ngay lëlu lijjanti erreur bi ba mu bañ laa dalati. Da ngay lëlu. Gis naa mbir ñoo Ousmane Sonko tàkk-tàkk ñax la, léegi mu jeex. Parce que li ginnaaw bañ manipuler yëpp ñëw nañ, ay incompétent lañ, ñëpp leer na ñii mënuñu. Nit ñi moom xam nañ ni ñii.
Mais Abdou, est-ce que teelu tam nag 3 mois nga bëgg a wax ne nit ki incompétent la?
Yéen Jours yi day gaaw de, yaa ngi 3 mois 15 jours.
Teel na tam. Trois, waaw, 3 mois 15 jours rek tu peux dire que les gens là sont
Jours yi dafa gaaw de.
Calculé 15
incompétents quand même.
Jours yi dafa gaaw de.
Teel na.
Léegi 3 mois yëpp bu dee nii la nar a mel, ñun fu ñu jëm?
Des na 1800 jours.
Waaw, léegi fu ñu jëm kon?
Des na
Léegi chaque 3 mois yow nii la nar a mel. Kon bu dee nii la nar a mel moom, opposition bi jëruñu campagne. Élection, nit ñi leen faloon ñooy jëlaat réew mi delloo leen ko ci jàmm ak salaam. Parce que bu dee 100 jours yi moom bu ñu ci évaluer moom nii nii ñoom dee nañ. Moo tax ma ne la xoolal erreur boobu moom ku ci nekk yaa ngi tëdd sa kër.
Merci pour
Xam naa ñu ngi may dégg de ne man erreur bi nan laa ko defee. Gis nga Thierno mi nga xam ne bi Ousmane Sonko ne damaa complot, mu ne ko foo xam jëmal. Xoolal Thierno Alassane tey, xoolal Thierno tey rek, donte amul yenn kii, mais Thierno ba léegi daanaka fa mu nekkoon jugu fa.
Fa mu nekkoon
Boo waxee mu ne man Macky Sall bi ma bëggee signé loolu damaa lànk, génn naa ca ba génn jotee. Ba Ousmane ñee ne dañ maa complot, mu ne ko demal tribunal lijjanti ci ko. Jàpp njàmburam. Lu mën a xew moom du ci doon victime. Mais xoolal, imaginer nga jël sa nit ñëw ne la dañ maa complot, nga gëm ko. Am na ñoo xam dañ ko gëm, dañ kaa gëm ne lii Macky Sall daf ko tàmm, fekk Yàlla mi ñu tiim xam na ni complot.
Waaye fi mu mujjee également.
Mais fi mu mujjee nii
Mais fi mu mujjee aussi tam ndax mënuñoo wax ne tamit.
Penalty bi xoolal ñoom Foofu rek la xoolal problème mu Pastef yëpp fa la affaire yi renversé woo.
ah quand même.
Mais gis nga opposition bi yëpp bu ñu maandu woon, ku di lijjanti sa problème politique, bàyyi ko mu lijjanti problème mu mërsam, du falu.
Mais corruption à la jeunesse fu mu mujjee
Non, waxuma loolu, mais lépp ci mërs la, lépp mërs la rek. Mërs la rek, parce que buñ la ko définir da ngay dar sa gémmiñ.
Merci beaucoup.
Acte bi liir nañ ko.
Merci
Décision juge bi liir nañ ko.
Très bien.
Motif yi mu ko booleel rafetul.
Très bien.
Tamit.
Très bien, très bien, Très bien Abdou.
Dis la vérité.
Ndeye Fatou, ba tey si li nga xamante ne moom moo jëm ci ñi ngi di opposition bi nga xamante ne mën nañu wax ne jusqu'à présent ñoom itam dañoo banque seen loxo.
Est-ce que opposition lañ sax? Yow ñi nga jàppee opposition, ça aussi c'est une question. Yow ñi nga yow xam nga yow de fait dafa am ñoo xam ne da nga leen jàppee ni opposition lañ. Mais est-ce que réellement ñoom Opposition lañ jëlal seen bopp?
Opposition lañ bokk.
Loolu tamit jar naa jar naa
Waaw, ça c'est ça également c'est une question hein. Peut-être que ñu ngi ci biir nguur bi.
Te yow doguma la de, reddition du compte bii ngay wax. Ñii duñ topp kenn. Ñi ñëwoon sàcc lañ, ñi ngi ci nguur gi, koy topp.
Ah.
Ah, ñi ji ñoon sàcc yëpp a ngi ci nguur gi di.
Ah, des na.
Lansana ngi ci nguur gi. Mary Teuw ngi ci nguur gi.
Ah déet, des na de.
Serigne Gueye Diop a ngi ci nguur gi.
Des na de.
Général Birame Diop a ngi ci nguur gi. Te ñëpp lañ ji ñooñ ni sàcc. Terme Sud neewoon nañ Birame Diop a koy dagg, ñoom gii mari na Birame Diop a ko dagg def coup d'état foncier, tey moom lañ def ministre. Léegi kan nga war a topp? Koy topp léegi?
Des na de, ñu ngi xaar.